خير مصائب الدنيا والآخرة. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر أتيناه أهله مثله معه رحمة من عندنا. بمن اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. يا من هو أنت هو لا إله إلا هو، يا كن يا كان يا من له الكائنات بين الكاف والنون بالحق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Di ñaan mu nekk loo xam ne dafa war a wëy, daal di leen survivre, nga xam ne ñoom sax bu ñu fi nekkatul, flambeau bi seeni doom, seeni sët lay nekk, incha Allah. Loolu la ñuy ñaan. Balaa boobu ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla gën leen kattanal, yokk seen mën-mën, wante yokk déggoo ci seen biir, yokk tawféex ci seen biir, yokk déggoo ci seen biir. Bu ko defee, ndax li ngeen bëgg, li ngeen naal, fu sori ngeen jëm. Am ngeen projet yu rëy ci kanam a kanam. Yàlla rek moo mën kàttan, ni ko moo am kàttan, moo mën a yeggali yéeney doomu aadama. Ñaankat bi wax na léegi: laa malja wala manja, wéeruwaay amul, làquwaay amul, budul Yàlla amul. Kon Yàlla rek dañ leen di bàyyee, te wa huwa xasbi, loolu la ci teg. Yàlla doy na, Yàlla doy na wéeruwaay, doy na boroom, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, doy na boroom, doy na ndimbal. Kon Yàlla na Yàlla doon seen ndimbal, Yàlla na Yàlla doon seen kattan, Yàlla na Yàlla doon seen doole, Yàlla na Yàlla taxawu leen ci biir ak ci biti, Yàlla taxawu leen ci biir ak ci biti. Ñépp ñi nga xam ne dundale nañ seen alal ci bés bii taxaw, bés bii rafet, Yàlla na Yàlla wuutu, Yàlla wuutalal leen, jox leen barke ci la ñuy yëngu. Loolu borom bi mën na ko ci barke téere bii nga xam ne jàng nañ ko, macha Allah, ak ci bés beeg lem làmboo yépp. Kon kàddu gi ñu ngi koy jox Moussa Dramé, mooy wax ci turu mbooloo mi, incha Allah. Bismillah.
Sunuy waajur, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yéen sunuy waajur yi, yal na leen Yàlla yàggal sunu kanam, yal na leen Yàlla may wér gu yaram ak fan wu gudd, ngeen gunge ñu ba ci kanam a kanam. Damay wax ci turu quartier bi, association bi nga xam ne ñun ñooy organiser lii. Yàlla def bii mooy sunu quatrième édition, bii mooy ñeenteelu yoon ñu koy def. Benn boroom xam-xam nee na barke du nit, waaye lu mu dugg ñu xam ko. Yal nañu Yàlla dolli barke, ndax barke la tax ñu dem ba tey ñu nekk ci ñeenteelu édition bi. Kon yal nañu Yàlla dolli barke. Ñu doon wax ne lii dañ koo taxawal ndax ñun Yàlla daf ñoo baaxe, comme ni ma koy waxee, dañoo juddu, Yàlla may ñu ay wayjur yoo xam ne wayjur yu exemplaire lañu. Ñu yar ñu fañ ñu yara war a yaree, jàngal ñu alxuraan, teg ñu ci yoon ba ñu toll ni ñu toll. Par reconnaissance, ñoom ñi nga xam ne jën nañu àdduna, ñu toog fii di leen ñaanal, ndax boroom xam-xam yi ñoo wax bés bu mel ni tey, way dawli yépp, kenn ku ci nekk da ngay toog di xaar sa yàq. Ñu bëggoon ñoom tamit, ñoom lii ñu leen di ñaanal nii, Yàlla jottali leen yool bi, mu mel ni ay yàq yu agsi ci ñoom. Ñu defoon ko di ci yaakaar tamit bu ñu fi jógee am ku ñu ko defal, ngeen defal ñu ñaan boobu. Waaye lépp nag yéen mag ñi la, ni ma koy waxee Pa Matar Ndiaye toujours, ne ko magu koñ bi ñoo baax, samp ñu ay grand place u damier, samp ñu ay toxukaay. Buñ ko defoon ñu topp leen ci, waaye liñ leen fekk rek moom la ñu topp. Comme bëgg nañu suñuy doom topp ci it, ñu topp ci rek. Loolu moo waral lii tey. Mbooloo mi, comme ni ma ko waxee, ñoo ngi fi, ñoo ngi def ay activités yoo xam ne li ñuy def yépp, dama bëggoon ñëpp xam ne tey politique ñu doxuñu daraay politique. Dañoo dëkk ci koñ bi, am yàqin ne koñ bi su defaroo, ñun ñi fi dëkk ñoo ko defar. Ba tax lépp lu ñu xool xam ne lii diine la wala luy jëmale koñ bi kanam la, ñu ci def suñu loxo, wante politique ñu. Même caméra bii ngeen fi gis, doomu kenn ki ñu ngi ko doon bokkal la, muy dërgën sëy, yal na ko Yàlla yërëm. Doomam la mooy yëngu ci lii, xam ne lu baax la, mu bëgg koo fesal, waaye du caagin dañ ko fi woo pour wonewu wala lenn. Événement bu mel nii nga koy def 4 ans, suñu woowoon média yi ñu daje fi, waaye bu boobaa day mel ni dañuy wonewu, te loolu taxu ñoo jóg.
Ku xool tamit xam ne mosuñoo woo kenn ci politique fii. Yàlla def na Yàlla xiiraguñu ci. Comme ay ndaw lañu, demaguñu fenn nag, duñu ne duñu politique, waaye ba fi ñu toll nii Yàlla xiiraguñu ci. Kon loolu moo waral jotaay bii. Ñoo ngi fi di def ay activités yu mel ni dëj bu fi am te ñu yëg ko. Am nañu groupe boo xam ne danañ ko ci yëgle, jël suñuy teraanga def ko fa, ndax dëj ni mu méttee day bette toujours. Ñuy fexe ba toujours suñuy teraanga dafa jiitu, ñu am lu ñuy defal nit ñi. Loolu benn la ci activités yi ñuy def. Léeg-léeg tamit nit feebar, ñu yëg ko, koñ bi dara ump ñu fi, mu wóor ñu ne kii kat amul moyen yu mu fajoo, ñu wax ñu ko, ñu def ci liñ ci mën. Yooyu tamit yenn la ci yeneen activités yi. Gannaaw loolu nag, yamale nañu xeetu yëngu-yëngu diine yi fi am yépp, comme di ko maa ngi waxee, koñ bi Yàlla def na murit, tiijaan, ñun ñëpp dañoo jaxasoo doon benn. Saa bu ñu fi déggee yëngu-yëngu diine bu ñu fi dégg rek, lu ñu mën def nañ ko ci. Di ci ñaax suñuy rakk tamit, ñu ciy topp, ñu ciy sant Yàlla bu baax. Ni ñu toppee suñu waajur yi, noonu lañu suñu rakk yi toppee, ba lu ñu leen woo rek ñu wuyu ñu ci. Am na benn point boo xam ne nag il faut ñu wax ko. Am na benn point boo xam ne nag il faut ñu wax ci, ndax am na benn point boo xam ne il faut ñu wax ci, ndax dinañ ñu ciy gis ñu ciy xët-xët yi, moo waral coow li nekk ci wet gi ci boppam. Am espace yoo xam ne dañoo nekk ci koñ bi. Espace yi gis nañ ne suñu ko bàyyee, chaque fois bu ñu ko bàyyee bu saltee suñu kaw la jëm si, donte moomuñu ko, ndax ci am na ci espace yoo xam ne ay espace privé la, c'est-à-dire ay espace la yoo xam ne doomu aadama moo moom place am, waaye soxlaagu ko, mu nekk ci suñu biir. Te buñ ko bàyyee, tilim tilim yi su taawee lépp suñu kaw lay këpp. Bëgguñoo indi benn xàjj ak seen ci ku fi dëkk ak ku fi dëkkul, waaye ñun ñu fi dëkk jàpp nañ ne bu baaxee ñun ñoo ko baaxal ba keroog borom di ko soxla. Jëluñu ko pour def fa commerce, jëluñu ko pour def fa dara. Defar ba mu set, ñi am oto di fi dëkk la, ak espace yoo xam ne état moo ko moom mu nekk fi. Ñu bëggoon def yeneen koñ yi lu baax lañ fay gis, ñu ko fay def, ñu def ko fi. Loolu dong moo ñu tax di nettoyer toujours, di jéem a organiser, ndax espace boo fi bàyyi nit occupé ko, te bu ko occupé du ko moom ba pare, mën nga koo moom sax mu occupé ko. Gis nañ li fi xew. Bu ëllëgee bu jóg jotee mu ne la sama bakkan laa fi teg, sama teraanga laa fi xaar, te fekk boobu moomu fa. Foofu la ñuy bañ a àgg ak nit ñi nag, moo tax fu ñu fi gis mu libre ñu nettoyer ko ba mu set, jéem ko organiser. Bokk na ci espace yooyu bu mel nii. Tey bu ñu defarul woon fii, ndaje bu mel nii du fi mën a am. Dimanche bii di ñëw am na sëñ bu fii ñëw, duñu am fuñ ko dalal. Ku am xew ci koñ bi duñu am fuñ ko dalal. Moo waral ñuy nettoyer lii, donte xam nañ ne moomuñu ko. Pour nit ñi xamee ko noonu, defuñu ko pour benn intérêt, ndax ñun ñi ciy xët-xëti di ci def suñu xaalis yépp, kenn ku ci nekk am nga sa kër goo xam ne fa ngay fanaan. Fii duñ fi fanaan. Pour nit ñi xamee ko noonu, xëccoowuñu ko pour dugal ko suñu poche, xëccoowuñu ko pour am ci intérêt. Dañ ko xëccoo pour setal koñ bi. Ci biir setal koñ boobu tamit, waa Sonaged yi mooy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu mbalit mi. Suñuy démarche suñu biir, am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu am ci relation ba xam ci seen kilifa yi, ñenn ci seen kilifa yi, ba xam ñenn ci seen kilifa yi, fexe ba ñu jege si ñu, bëgg ñoo jàppale ci setal koñ bi. Benn kilifa Sonaged ñëw na fi, dinañ ko jox parole léegi mu gën a yaatal. Organiser nañu de telle sorte que bëgg na bis bu nekk ñu def programme boo xam ne bis bu nekk ñu xool benn koñ bu ñu war a setal, ñu dugg fa, ñu ànd ak ñun indi matériel. May leen ñu. Mbay, ana, may leen ju. Jël leen place ngeen toog, loolu rek mooy wàññi coow li. Jël leen place ngeen toog. Mbay, ana waa Sonaged bi? Ñu ngi nii, mën ngeen a jege si. Dinañ ko gën a yaatal, ndax loolu yëpp luy jàppale koñ bi la. Dinañu def programme boo xam ne ak ñoom dinañ wax nan lañ ñuy jàppalee. Te wax dëgg Yàlla, liñ ñu dig nekk na loo xam ne buñ ci taxawee dimbali ci suñu bopp, ñoom seen dimbal agsi si, seen dimbal dolleeku ci, dinañu am koñ bu mucc ayib incha Allah, parce que suñu jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu ba koñ yi ñu ngi bale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq te di leen baal àq.
Lépp lu ñu fi ñaan, yal na ko suñu borom nangu. Yal nañu way dawlu yi, yal nañu xëppee seen bët si kanamu Seydina Muhammad. Wax dëgg, li ñu fi fekk diine rek lañ fi fekk, parce que bërëb bii ni ñu ko fekkee, lii mooy diine. Te yaakaar naa ñun waa Sonaged, suñu premier point mooy fi armeel yi. Armeel bu taxee balaa ñuy defar fenn, moom la ñuy njëkk a defar, ak école ak bërëbu jàngukaay. Te fii fekk nañ fi loo xamante ni tey jii gis nañu mbalit day tuuru sax, nit ñi dañuy fekki mbalit ñi, xaaruñu mbalit mu génn, ñu ñëw di ko jël di ko yóbbu. Kon lii rek mooy diine. Ñun nag dañu nekkoon ay doomu aadama yoo xamante ni ay doomu dëkk bi lañ.
Ngeen baal ma, jotuma koo présenté. Moom Adama Diop la, ci koñ bi la dëkk. Saa bu ñu fekkee ñu nekk ci activité, dana gaare otoom taxaw wax ak ñun. Lii mu def nii nag la ñuy wax bay ci sa weewu tànk. Am na ci mën-mën, gannaaw Yàlla mooroo ak ñoom benzalu ñoo tax ñu gën a jàppalanteeg moom. Mu xam ne fii la dëkk, xam ne lii war na ko fee mën a indi, mu def ko bay ci sa weewu tànk, tàmbalee ko fii. Moom laa leen doon présenté, Adama Diop la, moom fii la dëkk.
Waaw, en même temps tam ma ànd ak Serigne Mansour, moom tam mu nekk kilifa goo xamante ni moom moo fi représenté délégué département bu Pikine. En même temps tamit moom mooy piloté STEC. STEC mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy def sensibilisation, ñooy dugg si biir nit ñi di leen xamal mbalit lii la ak lële. Loolu lii Pikine yëpp moom moo jiite lu mel noonu. Ñu jógoon nag si biir liggéey bi, ñu waxtaan si man ak ñoom Mbaye Kanté ak ñi fi nekk ñëpp, ñu toog waxtaan pour lu jëmale koñ bi kanam, parce que ñun dañoo nekk si liggéeyu UCG, ñu nekk domaine public. Li ñu yor nag public bi moo ko moom, ñun moomuñu ko. Yàlla def ñu siy liggéey, te yaakaar nañ ni koñ yi ni mu mel, ku si nekk sa kër ni mu mel, yow yaa ko gën a xam. Ñun ñi nga xamante ni si grand artères yi la ñuy jaar ak route secondaire yi. Ñu bëggoon nag wax dëgg Yàlla fekk si leen si biir liggéey bi, ñu setal, parce que set jaamu Yàlla la. Ñu bëggoon ñun yemuñu si mbalit kese, ba si ndox mi, ba si suuf bi nga xamante ni sax day sëkk, day man bu taw bi ñëwee mën naa bloqué fii ba ndox mi du dem. Ñu bëgg a indi suñuy matériel yoo xamante ni dinañ pousse foofu ba bu ndox bi bu ñëwee dina mën a dem dugg si canal bi. Fépp fu yàqu ba nga xamante ni gisoon nañ ko kii, ñu dem sottiwaat fa ay suuf ba mu dem yee ba tollu place am. Ñu ne woon nag bi ñu si waxtaanee man ak ñoom Mbaye Kanté, gars yi yëpp, ñu ni du lu ñuy bind, li ñuy lii suñu calendrier mu di suñu problème. Bëgguñu lu ñuy bind naa chaque jour dañuy yóbbu ay direction générale. Def leen seen calendrier 4 mois, heure boo leen programmé ni tey lii lañ bëgg a liggéey si suñu gox, ñun ñu ñëw secondé leen. Bu dee ay élément, bu mbooloo mu génnee, bu élément yi ñëwee day gën a bari, parce que ni ñun dinañ leen jàppale si élément, dinañ leen jàppale si petit matériel, dinañ leen jàppale si matériel lourd. Même ba si point bi Moussa, dégg naa nga wax si wax bu rafet. Man fii laa dëkk, daan nañ gis muy saxe. Yàlla dolli nañu sutura ba kenn gisu fa, te sax boobu feebar rek lay indi. Am nañu sax benn programme boo xamante ni point kii lañ si def, ay PRN liquide moom lañ def Tëngéej. Tëngéej ku nekk xamoon na ko, da nga doon gis ku nekk doon na dégg salte Tëngéej. PRN liquide yi lañ fa def ba boo jëlee sa ndox da ngay sotti si biir PLN bi. Léegi ndox mi mooy jàll, dañ koy branché si tuyau bi direct, mbalit mi des fi, oto bi bu ñëwee lever ko. Loolu mooy suñu programme. Programme bi nag moom moo ngi nii, yéen a ko moom, ñun moomuñu ko, parce que seen impôt lañ ñuy fay, si la ñuy dawal, si la ñuy dundal suñu njaboot. Si kon lépp seen alal rek moo dellusiwaat si yéen. Heure boo leen ko soxlaa ak noo leen ko soxlaa rek, pare nañ pour liggéeyee nag yéen. Ma jox leen Mouhamadou Mansour.
Merci beaucoup, merci. Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaanal sunu papa yi ñu jàkkaar lool ak sunu yaay yi. Ñu di leen di ñaanal gudd fan, wér gu yaram, Yàlla bàyyi leen sunu kanam ba ci kanam a kanam a kanam. Di ñaan Yàlla aussi lépp lu ngeen fi jot a ñaan, Yàlla nangu ko ci anam yum gën a rafetee, yu sut sunu njort. Waaw, ñun nag ay ndaw lañ yu nekk ci société nationale bi ñu naan SONAGED. SONAGED boo ko déggee mooy société nationale buy yor wàllu gestion des déchets, mooy mbalit mi. Ñun ñooy dugg di collecter, di balayer tali yeeg yooyu. Des fois ñu am ay opération yu ñu sollicité, ñu ñëw accompagner leen ci journée yooyu. Waaye nag Ginnaaw Raay dañoo seetlu ne Ginnaaw Raay bëri na ay koñ yu xat, Ba oto des fois du mën a agsi si yenn bërëb yi. Donc ci programme boobu noonu, am na 2 at ci ginnaaw, sunu directeur général Mass Thiam ba mu fi ñëwee, installé nañ fi ay point propre yu bari. Ñu ngi ko naan PRN, point de regroupement normalisé, yi nga xamante ne bu fekkee oto bi duggul wala agsiwul, nit ñi dañuy jël seen mbalit ñëw ba ci point bi sotti ko fa. Day am surveillant, am lépp. Point yooyu nag, am na diir ci ginnaaw ñëwaat nañ fi beneen visite ak ñi ñi naan waa Promoged. Benn projet la bi nga xamante ne Banque mondiale moo ko financé. Ñun nag ñu ne Ginnaaw Raay yelloo nañ pour ñu renforcer point yooyu noonu, ndax gis nañ ne loolu am na njëriñ. Comme bii nekk ci ginnaaw nii nii, point bi ab barrière yi ñu fa ñu teg fa ay bac, am surveillant, ñi ñi di fa tuur. Donc def nañ le tour, am nañ ay sites yi nga xamante ne identifié nañ ko, comme ni ko sëñ bi waxee, identifié nañ sites yooyu ba pare, ñu ngi koy waaj a installé ak programme boobu di Promoged. Ñu leen di ñaaxaat beneen yoon, di lancer benn message. Point yooyu noonu dañ ko teg, am surveillant, am lépp. Képp ku am sa mbalit da nga war a dem ci point boobu noonu. Bu fekkee oto bi ñëwul wala mënoo xaar oto bi, nga dem ci point boobu noonu nga tuur ko fa. Bu ko defee ñun suñu oto yi bu ñëwee dinañ mën a jël mbalit moom yóbbu ko te du am benn problème, ñu bañ a créer ay dépôt sauvage. Donc dépôt yooyu daf ñuy indil ay gàllankoor ci suñu wàllu liggéey, ndax bu bëree rek day yokk suñu liggéey, te bu yokkee suñu liggéey, fi ñu war a dugg yëpp duñ fa mën a dugg. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Suñu yaay yi aussi ñu leen di wax ñu ñaaxaat ndaw ñi, njaboot yi, bu ñuy tuur si ndox, ndox mi bañ a am mbalit ci canal bi. Loolu aussi ñu ngi koy déplorer, di leen ci ñaaxaat beneen yoon. Di wax ne rek juste programme bi ñu sollicité, yaakaar naa ay ndaw yu dëkk ci koñ bi ñoo ñëw ba direction générale sollicité ñu benn programme. Délégué aussi approuvé na ko, joxe na accord am. Te loolu mu doon lu difficile, ndax mën naa ne département Pikine mi ngi am 12 communes. 12 communes yooyu Ginnaaw Raay benn la ci. Donc boo fekkee dañ leen valider programme bu doy nii, li nga xamante ne jumtukaay yi ñu ci nar a def ay millions yu millions la, donc day rafet yéen ngeen jiitu ci, muy ndaw ñëpp jiitu ci, ñëw jiite affaire bi. Bu ko defee ñun bu ñu ñëwee ak sunuy ndaw ak sunuy matériel, sunuy lépp, pelle mécanique et tout ça, ñun dañuy gën a sawar, day naan ñii kat set yitteel na leen. Donc loolu mooy message bi ñu leen di jaajëfal, di wax rek ne nañ bàyyiwaat xel ci programme yooyu noonu ñu jëm si, ndax loolu dafay jëmale kanam réew mi, te li ñuy naan set ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax programme yooyu, activité yooyu ñu ngi ci woo ñëpp. Waaw, ñun bu ñu gisee ñi ñi génn rek dañ ciy sawar, dina am yeneen ak yeneen yu ñu ci dolli yoo xam ne bokk ci woon. Te Ginnaaw Raay yaakaar naa suñu priorité la, comme niñ ko waxee ci njëlbeen. Di leen ñaanal, di bañ a guddal wax ji, di ñaanal ñëpp, di saaku seen ñaan, ngeen ñaanal suñu liggéey bi ñu mënee, Yàlla mottalil ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mansour, ñu ngi rafetlu teewaay bi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen jàmm, may leen lu kawe seen njort ci liggéey bii ngeen yëkkati. Di leen jaajëfal tamit ci programme bii ngeen ñu sédd. Xëj na détails yi moo fi xajul, waaye buñ ko détaillé woon xam ne millions yu bari lañ ciy def, ndax kenn ku ci nekk rek buñ la ko xaymaalee di nga ko mën a xaymaal sa bopp. Ku ci sa buntu kër taa mbaa mu am pax, soo demee di jëndi suuf xam nga li muy jar, soo ko waree xoos xam nga lan nga ciy daj. Donc yéen su ngeen ñu jagleelee lu mel noonu, dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen jaajëfal. Di leen xamal tamit ne dugg ngeen ci koñ bu neex a liggéey, ndax bu ngeen xoolee koñ bi sax xam ne am nañu volonté yi liggéey. Xool peinture yi ni ñu mel ak koñ yi ni ñu mel, bu dul nawet bi jigéen ñi dañ koy lay, suñ ko layee góor ñi ñu ngi defar mur yi di jéem a def ay fleur. Xam nga ñooñu am nañu volonté. Bu ci moyen yokkoo, gëm naa ne koñ bi dina gën a mucc ayib. Ñëw ngeen ci koñ bu neex a liggéeyandool, dina ñëw gën a yaatal suñu defee suñu programme bi, tegal leen ko ñu xool nan lañ koy programmer. Vraiment ñoo ngi leen di remercier. Waaw. Groupe bi di wax dafa am ñoo xam ne mënuñu leen a bañ a sant, ndax tey bu ñu taxawee fii di wax, gannaaw Yàlla ñoom la. Wax naa fi léegi léegi sunu papa yi, exemple bu patent bi ñu jox ba tax ñu mën a taxaw fii tey di wax, waaye gàcce ngalaama sunu yaay ñi nga xam ne ñoom lañ ñu doon bàyyil ci kër gi, ñu toppatoo ñu ba ñu toll nii. Lu ñu taxaw nag ñu gunge ñu ci, ñoo ngi nii toog. Bu waa Sonaged bi mu ngi wax sax naan sunu yaay yi, waaye nekkatul sunu yaay yi. Ñi ñuy wax ñu lijjanti mbalit mi sunu soxna yi la. Sunu yaay yi moom gàcce ngalaama la ñu waroon a taxawee, taxawee nañ ko. Fa ñu waroon a féete, féete nañ ko. Nañ leen ñu leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan, ñu gunge ñu ba ci kanam, dolli ñu ñaan, ndax seen ñaan kat agsi na, moo tax ñu mën a taxaw fii. Waaye da ngeen ñi dolli ñaan rek, ndax sam papa da daan wax naan Ñaan mooy li nga xam ne fa muy jóge du fa jeex te fañ koy sotti du ci fees. Donc saa boo ko jekkoo rek tibbal def ci. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci yéen. Li ci des mooy ñun tamit ñoo ngi sant Yàlla. Yàlla may nañu ñu dugg ci ay soxna yoo xam ne lu ñu leen woo ñu wuy ñu ci lu baax, ndax ñoom ñoo nekk ci waañ ba démb ba tey di ci kër kër yi. Loolu yépp nag waayjur yi ñoo ko waral. Am na nuñ ñu doon yoree ñu dugg ci soxna yoo xam ne dañuy émaayu émaay yu gudd ba duñu tala defal kenn. Waaye nag nit ñu yare moo tax dugg nañ ci soxna yoo xam ne ñun tamit xam nañ ne suñ leen woowee ci yu mel nii dañ ci taxaw. Am na ñoo xam ne mënuñu leen a bañ a jaajëfal tamit, ndax dafa nekk nit ñoo xam ne dañ leen di déranger en permanence. Koñ bu nekk day am foo xam ne foofu la nit ñi di tànn di fa def grand place, di fa toog, di fa waxtaane, di fa daje. Kër yi nekk ci kanam fii muy kër mère Ndiaye, mu nekk mag ba pare yaramam neexul, ñuy toog ci buntu këram gi di waj waji suba ba ngoon, kenn mësuñu ne noppil. Ngiraan mii miiram bee lu ne lañ fay def, kenn mësuñu wax dara. Ñooñu mënuñu leen a bañ a jaajëfal, ndax ñooñu dañ leen di déranger en permanence te musuñu ñi cee woon lu leen naqare. Au contraire, heure julli bu jotee sax seen kër yi dañuy jénn, la ñuy jël ndox di def lépp, te musuñu leen a jàppale fay ndox. Donc ñoo ngi leen ci sant di leen gërëm. Kon ni ma ko waxee woon rek, ñun koñ bi defar ko rek moo ñu tax a jóg, defar ko moo ñu tax a jóg. Sànq wax naa ba wax espace yi nga xam ne dégg nañ ci ay coow. Am na ci yoo xam ne bu ma ko ragalee wax sax du régler wax ji, ndax kooku espace boobu taxu may wax, ndax diggante espace boobu mu ngi ci loxo buur. Mais daf ci am yoo xam ne ñun xam nañ ne espace la yoo xam ne buur moo ko moom, te buñ ko seetaanee buur dana ko sàkkal pexe def ko loo xam ne amaana ñun koñ bi duñ ci am njariñ. Espace yooyu ñoo ma tax di wax, daf ci bokk ci espace yooyu mel nii. Bii am na benn partie boo xam ne déjà mairie xamal nañu ne jox na ko EDK, mu ngi ci démarche yi. EDK day wut xaalis, donte dana defar koñ bi waaye day wut xaalis. Lu ñu fa jëlee ndox sax bu ñu ko fa rootee, boo deful ndànk bu ñu fayul duñ ci jot. Dafay jaadu nag ñun ñi moom koñ bi dëkk fi depuis des années, depuis années 70 yi ñu dëkk fi, am fi ay espace yoo xam ne suñu doom yi, suñu rakk yi, ñun mag ñi ci boppam bu ñu génnee war faa mën a toog féexlu, mu am ay garab. Te espace yooyu ñu ngi fi yoo xam ne buura ko moom. Suñ ci jàppee mànkoo ci ñun ñëpp, am na kayit bu ñu fi joxe woon muy pétition. Suñu fexee ba mànkoo ci buur xam ne waa koñ bi ñoo ko soxla, dinañ ci teg loxo. Te bëgguñu ci lenn loo xam ne daf ñuy dugalal xaalis. Jardin la bu nit ñi di toog, soo tegtalee nit mën kaa wax toogal ci jardin bi, soo sonnee mën a ñëw toog ne ko toogal ci jardin bi. Espace yu mel noonu la. Parcours sportif sax xaj na fi, au lieu xale yi di jéggi tali bi dem ñi defee fi seen sport. Mais bu ñu seetaanee rek, nguur moom ñëpp xam nañ ko, luy dugal xaalis rek lay lijjanti. Espace yëpp dana ko jël def ko ay cantine, mu nekk loo xam ne ñun du ñu amal benn intérêt. Donc ku dégg coow leeg xët-xët gi mu xam ne loolu moo ñu tax a jóg, mais nekkul lenn lu ñuy jël am ci benn intérêt. Ndax boobu ba léegi li ñuy projeté, en tout cas man maa ngi ci biir, mën naa wax li fa xew. Li ñuy projeté boobu ba léegi amul lenn lu ñu fi waxagum loo xam ne dañu naan nañ ko def mu ñuy dugalal xaalis, nañ ko def mu rafetal koñ bi, nañ ko def mu baaxal koñ bi rek. Suñu projet yëpp ci la lalu, bu Sonaged bii ci la bokk. Na kenn ku ne mën ngaa bale sa buntu kër, mais bu ñu fexee ba indi nit ñoo xam ne mën nañoo dugg ci koñ bi baleel ñu, bu sëkk jotee ñu sëkkal ñu, kon ñun loolu moo ñu tax a jóg, ñu xamee ko noonu. Yëkkati nañ fi tamit benn comité de vigilance, maa ngi laal na ko léegi. Comité de vigilance mooy ñi nga xam ne ñoo yore sécurité koñ bi. Ñooñu dañ leen a yëkkati ne dañoo dem ba yàgg sax ñu ne yéex nañ leen a yëkkati ndax njariñ biñ leen gisal. Ma yëgal leen ko, xam naa délégué yi dinañ ci xam dara. Liggéey nañu weer bu njëkk bi, liggéey nañu daanaka weer boo xam ne bis bu nekk ñu jàpp benn jaay, ñu jàpp au moins benn defkatu ñaawteef ci biir koñ bi fii. Nga xam ne kon koñ bi mu ngi doon dund loo xam ne dañ koy ngun ngune rek, ku nekkan ciy daj, sàcc nañ ma lii, agressé nañ ma fii, nangam ak nangam. Weer bu njëkk bi ñu fi def, bis bu nekk rek jàpp nañu benn defkatu ñaawteef mu nekkoon ci koñ bi. Mais ba ñu ñëwee ba tey ñoo ngi sant Yàlla. Jigéen ñi fii xëy di liggéey ay 4 heures du matin, jox nañ leen numéro boo xam ne buñ ci wootee dañ leen di jëli ba seen buntu kër, gunge leen ñu jël oto. Loolu comité bi moo koy def. Loolu njariñ la ci koñ bi. Bëggoon nag ñëpp adhéré ci, jàpp ci. Li maa ngi wax dëgg la. El Hadj Guèye daf koy wax tout le temps, léeg-léeg mu ne ñoo ngi bëgg a dee, waaye nag sant Yàlla ndax suñu bopp lañ koy defal. Li tax mu wax ko mooy 400 yi maa ngi wax néew na, kër yi ñu ngi koy joxe, waaye buñ ko joxee sax ñoom au moins mat nañu 20 nit. Bu séddoo jotee, buñ leen séddoo, da ngay xam ne ñii bëgg koñ bi moo leen tax a fanaan ci mbedd mi, waaye du luñ leen jox.
Bu ko defee léeg-léeg ñun suñ bopp, ñun ñi nga xam ne ñoo yore association bi ma doon wax fii, ñooy xool xam ne lii jaaduwul, ñu tegale li ñu yoraat, jëlaat dolli leen ko ci pour ñu séddoo ko. Léeg-léeg El Hadj tooñ ma ba yàgg daan ne ma yéen a ngi laaj rek de. Ma ne ko nu ñuy def, ñun lañ fi teg. Kon ñu bëggoon nag kon 400 yooyu nu mu néewee ñu dimbali ñu ci ba kër gu nekk di ci góorgóorlu. Li maa ngi wax sax moo doon gën a yemb numéro boo xam ne bu jotee rek, bu weer bi deewee rek, ku ne yónnee li nga am, ñu dajale ko. Ñu dimbali ñu ci kër yi, bu gaa yi ñëwee di laajte si, ñu yombalal leen ko te xam ne ñoo leen nekkal ci mbedd mi. Fi mu ne nii koñ bi am na sécurité boo xam ne buntu kër moom ku ko defar tëj ko, waaye boo ko tëjul sax amul problème. Bërki démb lañ fi jàpp ay xale yu sàcc fas boo xam ne comico lañ ko sàccee, ñëw dugal ko fii. Fas bi def na fi une semaine, borom di wër ba jot ko. Mooy fas bi ngeen doon fekk ñu koy takk fii, waa comité bi ñoo ko jàpp ak yeneen ak yeneen. Weer wu njëkk bi moom daanaka bis bu ne ñu jàpp benn jaaw defkatu ñaawteef. Donc loolu ngeen dimbali ñu ci baax. Loolu programme la boo xam ne bokk na tamit ci li ñuy dajale fii. Ngeen dimbali ñu ci baax, ñaanal ñu Yàlla nag déggoo bi nekk sunu diggante, Yàlla saxal ko te musal ñu ci seytaane ak musiba ak balaa, ndax seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Gis ngeen léegi léegi yëngu-yëngu bi fi am ci cadre defar la, ndax mbooloo moo doy waar. Léeg-léeg nga gis koo xam ne moom li Yàlla xam doy na, su ñuy wax ak moom du xam ne li ñuy wax ñëpp a ko bokk. Tontu bu ñaaw bu génnee rek beneen xol jóg ak yooyu. Yéen ñaanal ñu Yàlla tàppeel ñu xol yi ba ñuy mën a loolu. Ñun de, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ci xaw a mag, ñu ngi ciy góorgóorlu ba saa bu ñu fekkeewee fu coow amee ñu jéem a xool nuñ koy fayee. Waaye nag mbooloo moom ku ko dajale, surtout mbooloowu xale yu mel nii, du ci mën a ñàkk. Sant nañ Yàlla ci koñ bi. Barki démb benn jaaykatu garab jaay nañu fii ay garab dimanche, jël suñu numéro téléphone. Mu ñëw fi benn lundi ci weer bu dee bi naan ñëw naa fa fekk ma fa kenn. Ma ne ko duggoo ci koñ bu baax bi, koñ boobu 11h doo fa fekk xale bu góor. 11h ñëpp dañuy, mu ne ma lu tax? Ma ne ko foofu xale yu góor yëpp dañuy liggéey, kenn taxawaaluwul. Loolu lu jara sant Yàlla la. Ko séddoo musuñu leen jox ñu gis ñu jénnee fa carte, musuñu leen gis kurus daal lañ leen gis ñu ko fay jénnee. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Nuñ ko gën a ñoŋalee rek, mën a ñoŋalee ba ñoom ñu am fa seen afiya rek, dinañ ko fa def. Bismillah. Waaw, dinaa ko annoncé après. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla boole ñu jéggal. Di ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal mag ñi fi toog, yàlla na Yàlla yokk seenu fan te yàggal leen suñu kanam. Di ñaanal ndaw ñëpp, di sant aussi Seexu Mbay mi nga xam ne moo jiite mbir mi am. Mu doon loo xam ne nii dañ koy rafetlu. Def na lu mu war a def, parce que foo masaan a fekk bu waajuram mu góor, yaa ngi fekk mu yore kaamil bi, kooku am mën naa koo seede. Kon ku bokk ci njabootam, bu ñu jógee bu guddee ñi tëdd di nelaw, ñu leen di garder, di xool lii nekk ci koñ bi, ñoo ñëw si, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla jàmmal leen. Comme ni ma ko waxee toujours rek, man bu ma sañoon bu paatumaa ni tawee sax du ma wax, waaye nag xaj na ndigal bu ko waral lii. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla boole ñu jéggal, te Yàlla bu mu doon suñu mujj daje, Yàlla nañ ko yàgg fekke, Yàlla faj aajo yi, Yàlla musal seytaane, musal ñu ci musiba, musal ñu ci balaa, musal ñu ci lépp luy lore ci barke Yonent bi. Di gërëm aussi imam Tamsir ak imam yi fi teew yëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Yonent bi. Maa ngi ziar ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi may njëkkati nag ci wàllu éducation la, waaye ci wàllu diine la. Bis njëkk mooy ñu doon jàng alxuraan ji. Ku ne xam na seen taxawaay ci dëkk bi, waaye wet nañ ci lool, metti na lool si ñoom tim, waaye sañu ñu koo gàntu, sañu ñu koo gàntu, ndax jaamu Yàlla la, Yàlla nattoo leen ko. Ndax kuy jàng kaamil ñoom ngay njëkk a woo, dañuy tegale jàng fii, jàng fee, jàng fee, yoon miraara lañ koy def. Ku ñu jël a jàppal lañ, waaye nag bu leen ko moom loo, loolu mooy sama problème, bu leen ko moom loo ñoom dong. Ñii fi toog ñëpp am ñu am master 2, master 2 ci ay matière, ay professeur ngi fi, lu ne ngi fi. Kon ku mënul alxuraan rek ci yow la.
Ku ñu mënul dara ci Yàlla, waaye tout tànk itam yóbbu leen ko ci daara yi boog jàngal, ndax lii ñi koy def seeni doom ëpp ci bokk. Relève day am. Ku mel ne sëñ Maagi li mu mën a prouvé na ko. Danaa leen xam ne li tax koñ barkeel ngeen xam ko tey. Alxuraan moo tax koñ bi mel nii. Barke sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi wa taala, wax leen lu leer nañ ngeen xam ko. Fii li fi rot ci kaamil moo tax lii fi am am fi. Daara ji depuis 95 chaque dimanche ñoo ci kaamil. Baye Ndiaye yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàq ay leeram. Xool lim ci daj, suñu imaam bu baax bi lim ci daj, guddeeg bëccëg da ko doon jàng alxuraan. Kon pourquoi ñu ko moomu la ñenn ak ajuma ak dana dugg ak jàkka ji fa laay mujjee, ci jàkka ji laay mujjee, ndax li may gàcce jàkka ji fa laay jóge tey ci fajar, xam naa la fa nekk, ci laay mujjee léegi. Kon li ngeen def baax na naam, waaye seen njaboot gi moo ko war a defal seen bopp nag. Bu leen jàngaloo alxuraan ñu mokkal. Daara ji caaxaan mayoo ko de, sax jàng alxuraan moo ko maye, nekk ci lu baax moo ko maye. Kenn moomu ko, dañuy dee bokk fi. Édifice la pour Guinaw Rail, waaye pour koñ bi. Wax fu leer naññ la, ñi ci bokk ñi ngi nii xam nañ li may wax. Kon kenn ku ne bu ko moomalee kenn wala nga moom ko ñenn, yaa ngi ci erreur. War nañ fee wàcce alxuraan ñu baree bare, war nañ fee wàcce, war nañ fee génne tey muy fierté Guinaw Rail, muy fierté dëkk bi. Lu tax mënut a nekk? Seen doom jàng wuñ fa, ñeneen nekkuñu fa, moom dong mu nekk fa. Loolu moo tax bañ fi nekkee ñun ñëpp gis ngeen xale yii, kenn exemple maa ne Xaadimu Juuf ak ñeneen ak ñeneen wàcc nañ fi alxuraan, mais amul ko jàppale, amul relève. Kon ñëpp ci war a def seen loxo, ndax njariñ li ñëpp koy bokk. Bi ci des mooy jàkk ci bu weesoo imaam ak pa abu, daanaka régulateur bi mag ñi la. Tey maa salaatu ndox ma salaatu ki def feebar saa yi maa jiite moom du ñëw. Nit la, nit la, ay nit lañ, dañuy lompañ, dañuy am ay it, dañuy sonn. Pourquoi du nga ñëw jàkka ji? Pourquoi ñun ñi ñëpp teew du feesal jàkka ji? Nañu wax dëgg. Ah, xanaa bonus boog bëgguñu ko. Imaam julli kenn nit ak mbooloo ñaata mooy différence bi? Ñi naan nañ 27, ñi ne 29, maa xam lu ko ëppale. Lu tax ñu ba ko bëggoo bàyyi ñaar ñi tey bu ñëwul joo am ku jiite? Suba maa jiite wala keneen ak keneen. Saa yi su ma ñëwoon tey mag ñëw salaalu tey. Li fi ne imaam Jéey bàyyi moo fi nekk. Imaam Jéey am na bis boo xam ne mooy ubbi, mooy salaatu, mooy jiite. Fekke naa ko keroog, keroog dee naa gàcce, damaa tardé keroog, damaa jooy, damaa génn jooy. Tey loolu mooy continué waat, loolu mooy continué waat, loolu naa dañ. Duñ nekk fi nag bëgg lu baax di jaamu Yàlla bëgg koo bàyyi ak mag ñi. Relève amul ci jàkka ji de. Nit ñi nii tey mi ngi dafa feebar, mënu woon ñëw tey. Tey maa salaatu saa yi moom bu ubbee man maa fay nekk, nekk mu kenn du fa nekk. Lu tax loolu? Tey jàkka koñ bi la te pourtant ko faasu ñu ni kaay jàngal ma kaamil, ku dee ñu ko yóbbu leen ko jàkka ji, kaay leen taxaw ko, ñëw leen nangam. Lu tax ñu muñu du jàkka ji? Dañu xanaa du ñu ay jullit bo. Lii mooy wax ji. Lu baax nañ ciy sax, lu baax nañ koy bëgg. Suñ noddee ñun ñëpp kër yaa ngi nii, ñi gën a jege jàkka ñu dugg ci jàkka ji. Kii fan lay jógee? Ñeneen fan lay jógee? Fee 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 ñëw di xuus mu jaral leen bëccëg. Kon ni mag ñi buñ ñu gën a gore, ñoom dong ngay nekk jàkka ñi ngi nii. Bàyyi Fofana ñu ngi koy gërëm, bët yi neexatul, tànk yi neex, waaye day daanu sax ci yoon wi. Loolu du gàcc, du gàcc ci ñun xale yi, day daanu ci yoon wi. Bii lay am ne fi ne daanu fii ci ndox yi, kii mën na ma seede, mi ngi noonu. Mais loolu du gàcc ci ñun. Te ñu dëkk fii ñu ne asalaatu xayru mina nawmi, te duñ dugg ci jàkka ji. Kan moo ko moom? Kan moom jàkk? Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ahadan. Mais bu julli nag du àjjuma. Sama mbokk jaa maa leen dóor nag benn, mais xale jumaa rek. Kon xale jumaa mooy ñëw jàkka ji. Bu àjjuma ñëpp ma feeñ xale jumaa dem suñu bu subaa fajar kenn dafa nekk tax sax. Mais loolu maa leen ma wax, maam Alaaj ma loolu leen wax na leer. Maam Alaaj ma loolu la waxoon. Xadara jumaa la ñëpp solu ñëw toog ñu xadara, bu tisbaaree kenn ñëw, bu taqanaa takkusaane kii du ñëw, bu timisee kenn ñëw. Loolu maam Alaaj ma wax, waxul loolu de, te lu wér la. Lu baax dañ cey sax, buñ ko moom loo kenn. Alxuraan dëkkul Makka, dëkkul Medina, dëkkul Tuubaa, dënn yi ko soxla dëkk. Mënuñoo jàng am ay maîtrise di ci tedd di ci tedd ci mënuñu gëm alxuraan di ko wàccee suñ bopp. Kër goo dem boo teyoon tey benn livre encyclopédie bi gën a rëy boo tañu jàng ko. Kon mbir mi kenn moomu ko. Nañ waxante dëgg, nañ ko delloo si jàkka ji. Ñun ñëpp war nañ fe niñ feese fii lañ fa feese. Buñ noo doon tisbaar daaw def nañ no tisbaar daanaka ñett ñoo dem bàyyi fii ñoo jëm jàkka ji. Daaw dem na, man maa ngi koy seede fii, gis naa ko daaw ñu nodd Takkusaan xaw ma tisbaar fii li fi dem jàkka ji bëriwul ku ko moom. Kii nit la de, li muy def moom dong mënu ko, mënut a nekk imam, nekk bilal, nekk lépp mënul nekk, il faut que mu yaatu. Kon yéen fi ne am xam-xam bëgg ko fees leen ci jàkka ji, lu ñu def loolu ñu ne mu ñu gëm ne grand place nekk fi ñu nodd ngeen toog ñu julli mar den fii ngeen toog mënul ta nekk. Te bu ngeen woowee kaam jàngale kon nekk ñun ñooy seen jàngkatu kaamil rek guddi bëccëg. Yéen bëgg leen ñu bëgg leen ñëw jàkka ji, ñu kaay leen jàngal ñu kaamil, kaay ñu defal leen ngeen toog fi ñu leen rombar fii. Loolu xel nanguwu ko. Dëgg du wees ay nopp. Ñoo bokk koñ bi. Ñun ñii li ñuy gàtt gàtt exemple lañ ci yéen, fii lañ nekkoon, li ñu leen def ñoo ko def noonu ñëpp ñoo doon àndandoo ñu def, mais kenn war la gën a bëgg lu baax. Lu baax kenn war ko war a bëgg. Te alxuraan billahi wallahi wa taala yi mooy tedd nga àdduna ak alaaxira. Ku bëgg lu baax jàpp alxuraan mooy safaa. Li ci des lépp, li ci des lépp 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 du dara. Koo fi naw alxuraan ñu tax ñu koy naw. Kuñ fi bëgg, kuñ fi jiital, kuñ fi yaakaar, kuñ fi bëgg di ko tudd alxuraan moo tax. Kon nañ bàyyi xel téere maam Yàlla bii te jàngaloo ko suñ doom yi jàng gu wér. Niñ koy defee fii buñ ko sañoon tey suñuy doom ñooy tari fii tey taj ñu ko tari ñu ko di ko tari war naa mën a nekk. Mais buñ ko bëggee bàyyi ñaar ak ñett duñ ko mës a am. Encore ku fa jàng tur ñu dem jàng français rek, waaw nañ dem, nañ dem. Fay gi ci alxuraan la nekk, waaye nañ koy appliquer. Application bi mooy jàkka ja. Waaw, luy njëkk al madrasa, al madaris xablal masajid. Kon bala ñoo dem jàkka ji dañuy jàng doo dem jàkka ja, da ngay xam. Waaw, suñ tax na ko ci subaan in xif nu xajal fa qaddimu taaluman alal amal. Bala ñoo jëf nañ xam, te xam nag fii dañ ko de dem fële. Kon li may wax mooy un cri de cœur, ñaar rek laay wax man, mooy daara yi nañ leen jàppale, ubbi ba seen doom yi day contrôler njàng ma, mais du ay garderie. Daara yi ay garderie la, ay garderie d'enfants lañ ko jàpp, ay garderie d'enfants day leer, duñu ay garderie d'enfants kenn. Xale bu am ñaari at ñett nga ne ko demal daara ja ba pare du école, loolu moo fa am. Garderie lañ ko jàppee, garderie. Garderie nag loo fa jëlee baax na. Booy damay wax dëgg, garderie lañ ko jàppee. Bi ngeen mooy jàkka ji. Kon nañ fonk ñaar yii. Seen doom yii ay am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ, mat nañ ko, nañ dem dali alxuraan, mën nañ koo boole, ñaari mën naa ànd. Xam seen farata, xam seen sunna, tey dem ca jàkka ja. Li mag ñi def ànd koog mag ñi, su boobaa duñ ca wéet. Waaye dem ba jàkka ji buñ bëggee salaatu ñuy xool kuy salaatu, buñ bëggee ji duñ gis koy jiite, loolu mënut a nekk de. Kon ngeen baal ñu wax li dong lay amoon di ko wax. Waaw, ngeen baal ñu wax bu baax a baax na, jërë ngeen jëf.
Gee ci mbooloo mi, mais téye nañu fii man ak saa wax ñu ci lu mel nii. Moom balaa mu koy def, sunu rakk imaam Ousmane Dieye moo ñu ko njëkk a wax ne li ñuy def fii rafet na, ñëpp rafetlu nañ ko, mais nañuy jéem a góorgóorlu di ñëw ci jàkka ji. Kon ak saa man dak ci laa bokk, xam naa ne buñ la tuddee tudd ma, waaye gannaaw yow yaa koy jiite, ma wax la ko directement, interpeller la directement, na nga ñaax xale yi, nga ñaax ñu ñun ñëpp ba bu ñu noddatee ñu bàyyi li ñuy def jublu ci jàkka ja. Ndax nag lii Alsaan def nii moom la ñu soxla, bëgguñu ñu nekk fi di def lu ñu def ñu ne gonga te fekk am na luñ ñu war a wax waxuñu ñu ko. Donc rafetlu nañu bu baax li ñu Alsaan wax te danañ ci jànge. Beneen bi, am na beneen cri de cœur bu mu wax boo xam ne nim ñu ko expliquer moo gën a simple, ndax fi mu ne xol lay waxee. Mooy lan? Mooy ne daara yi ci koñ bi yu ñu war a yóbbu xale yi doyul. Beneen bi moom jàpp na ne nit ñi ñoo am nañu jàpp ne nit ñi ñoo nanguwul yóbbu seen doom, mais nit ñi dañu jàpp ne daara yi ñoo doyul wala qualité bi moo des. Waxoon nañ ko, danañ ci waxtaan, na ci ñëpp bàyyi xel, danañ ci da bàyyi xel daara yi fi nekk, ñu xool nuñ koy organiser, dugal ci sunu loxo ba ku yorati xale bu ko bàyyi muy taxawaal di dem camp ba, bu ko bàyyi muy taxawaal dem fenn. Daara yaa ngi ci koñ bi, nañ leen fa yóbbu, ñun danañ xool nuñ ci taxawee ba gën ko organiser. Commencé woon nañ ci waxtaan ak Alsaan mii ci boppam, mu ngi ñu ci doon déglu. Xam naa ne nag xaar bee yàgg moo tax mu génnee li nekk ci xol bi, te li mu wax dëgg gu wér la. Bu dul loolu, ñun lii ñu suñu papa yi defal duñ ko defal suñu doom yi. Dañoo war a góorgóorlu ci daara yi, yóbbu ci suñu doom yi ba lu bon bon ñun li ñu am ak si néew suñu doom yi jële fa lu toll noonu mbaalu ko ëpp. Kon dégg nañu wax ji Alsaan, soobee Yàlla danañ ko jëfee. Waaw, soobee Yàlla danañ ko jëfee. Mais dañoo laajte sànq programme bi, ndax dañu ko def de telle sorte que dañoo xam, dañoo wax ni fu nekk dafa am ñu koy organiser. Bi ñu laajee fii léegi, bi ñu nee ku koy organiser, dañoo ku ni ñu koy organiser, wax nañu Babacar Diaw mooy jàng ñaan gi, yow yaay jàng xatmu bi.
Mu am koo xam ne nag man dama dem wax ko, waaye ba ma koy wax fekk naa ñeneen ñi di ko waxtaane, dañoo miin baatam, mu ñu koy dégg ci jotaay yu mel nii, ay ñaanam mel ni ay woy ci ñun, te boobu ba léegi dégguñu ko, te duñ fi jóge nag te joxuñu ko micro, donte day ñaan comme ni mu daan ñaane, pour mu xam ne ñaan yi muy ñaan day dugg ci xol yi ba buñ ko déggul daf ñuy manqué. Muy imaam Thiam, ñu jox la micro bi, duma la wax.
Jàkka ji soreetul. Alassane Wade, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Kàddoom rafet na, mag mu baax la, mag mu yaru la, magum diine la. Te yi mu wax ni yépp war ngeen ci xam dara. Li mu ne ay ñu am licence ang ci koñ bi, ñu am master ba master 2, nee na am na fi. Alassane mi ba muy góorgóorlu ci alxuraan, ñun ñëpp fi la ñu fekk, ba mujj tey nekk ndaanaan. Waaye gis naa ñu judd ci daara, yaru ci daara, ba yore daara sax, wante mbëggeelu alxuraan, mbëggeelu Alassane ci alxuraan, maa ngi ja yaakaar naa ne man nga seede ne néew na ma gis ko. Alassane day jàng di jooy, ngay jàng muy jooy, di ngot ngoti, di ngot ngoti ba xëy Yàlla xamal ko li mu xam, mu sonn lool ci alxuraan. Bu sañoon li mu xam ci geneen wàll gi yépp ci diina la koy xam. Yàlla def li mu def, waaye rëccuwul dara. Waaye bu sañoon li mu xam ci geneen wàll gi, kon tey jii ci mufti yu gën a mag ci àdduna lay bokk. Waaye nag doxewu ko, waxewu ko. Cri de cœur bi mu def nag, ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp. Li koy waral rek mooy su fekkee ne waajur du téye xale bi di ko yóbbu jàkka ja muy gis, fajar jotee mu xam ne kat waajur wi kat ki fi nekkoon nii la daan def. Ndax njàngale gi gën a gaaw mooy wane, def ñuy gis. Dañuy wax ne xam-xam dañ koy jàng, wante diina dañ la ci yar. Xam-xam lu ñuy jàngale, mais diina dañ la ci yar. Tarbiya la loolu. Di la wan nii la, di la wax nii la, di la wax nii la, nii la, nii la. Wax na sax ne julli mbooloo ëppee na julli kenn 27, loolu base bi la rek. Boo demee ci yeneen riwaaya, yonent wax na dina dem ba 700 ila macha Allah, ndax nit ñu tolloo wuñu seen waajtaay. Bu fekkee ne bi nga jàppee jëm ca jàkka ja, yonent mu ne jéego boo jéegi, boo jéegi rek faral nañ la bàkkaar, yëkkatil la ay daraja ba ni ngay yeggee. Nga toog di xaar imam, yonent mu ne malaakaa ngi taxaw ne allahumma ixfir lahu, allahumma ixfir lahu, allahumma ixfir lahu, ba imam di ñëw. Ba tax ne wax nañ ne képp koo xam ne yëg nga càggante ci sa dund, nga bëgg a defaruwaat, del teel a dem jàkk te di fa toog. Malaaka yi ñu ngi lay ñaanal, te ñoom seen ñaan Yàlla da koy nangu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp. Dañoo waxoon ne imam, dañoo waxoon ne man may jàng xatmu bi muy ñaan. Pour sakkanal temps bi nag, lépp delloo nañ ko imam Thiam, ndax tey bis ni tey mooy fi imam Ousmane Dieye, ngeen xamee ko noonu. Ñu ngi koy ñaanal ci mansib bi Yàlla jox ko, Yàlla dëgëral ko, kattanal ko. Yàlla na sut imam Ousmane Dieye fan, te lu mu jiite Yàlla nangu ko, mu bokk ci ñi nga xam ne seen jiite Yàlla da koy nangu ba noppi mayaale shafaa ñépp ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Yonent nee na am na imam boo xam ne buñ ko jéggalee, képp ko julli ci ginnaawam jéggal nañ ko. Yàlla na Yàlla boole ko ci ñooñu. Ñu ngi ñaan Yàlla mbooloo mi, ni ko Moussa waxee, Yàlla dëgëral leen, kattanal leen. Sunu way jur yi di wax, ñu doon wax léegi, Tumaani, Bay Tumaani ak sëñ Bay Ousseynou ak délégué mi doon wax ak yi fii aat bay aatu junj yépp, yal na Yàlla def ko te dëgëral leen ñoom tamit, kattanal leen. Sunu yaay yële tamit ñi ngi ñaan ba tey Yàlla yàggal leen fi, te seen goro yi nekk ci kër gi Yàlla barkeel leen. Ndaw yi ak toggukat yi ñi ngi ñaan Yàlla barkeel leen, macha Allah. Toggukat yi ci waañ wi yépp, sëñ daara mi ngi wax ne fàttewu leen, ak ñiy séddale. Képp koo xam ne sonnee nga bés bi, sonn nga ci dara, Yàlla Yàlla xool la bëtu yërmande, Yàlla Yàlla xool la bëtu ngërmande, Yàlla Yàlla may la njëggal. Sunu jotaayu tey, yonentu wax na, nee na am na lenn ci ay jotaay Yàlla dina leen xool bëtu njëggal, dootu leen mere ba mukk. Yàlla na ci jotaay bi bokk. Yàlla nañ ko teewe ay déwén ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum. Kon ñu jox kàddu gi imam Thiam. Kàddoom nag mooy ñaanam ak kàddoom yépp rek mooy tëj jotaay bi tey ba déwén incha Allah. Bismillah.
Lillahi rabbil alamin.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant Yàlla, cant goo xamante ne bi ma koy sant, seen làmmiñ laa demaale, moom laa waxaale. Li tax ba ma gën a bëgg a sant Yàlla mooy dëgg bi nga xamante ne jib na fi tey. Te Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz dafay wax ne dëgg ki koy wax moomu ko, waaye ki ñu ko wax mu nangu ko, kooku moo moom dëgg. Kon fa lillahi alhamdu wa shukru. Cheikh Al Hassan, ziyaare nañ la bu baax, bégee nañu la comme ni ñu bégee képp ku nekk ci ronu bâche bi. Di ñaanal nag bi ngeen di jox jigéen ñi kàddu, bàjjenu gox yi ngeen wax, waaye boobu am na jigéen yu jàmbaare, am na jigéen yu jàmbaare yoo xam ne des fois lu ëpp ci bés bi ñoom ñooy ubbi jàkka ji. Ba tey ñoom ñoo ubbi jàkka ji, tey ñoom ñoo ubbi jàkka ji. Kon jigéen yooyu amoon nañ fi kaddu, waaye ma demaale ak seen kaddu waxaale leen. Li ñu fi wax nag duñ ci dolli lu bari. Góor gi dafa wax ne nit bu ñu ko waxee dëgg rek am na xel, bu nangoo dëgg ba rek am na xel. Ñu ne kon léegi ana kan mooy borom xel? Ñu ne mooy ki nangu dëgg. Ñu ne kan mooy ki nangu dëgg? Mu ne al aaqilu man taraka dunya qabla an tatruka. Ki am xel dëgg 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 mooy ki nga xamante ne wax nañ ko dëgg, mu xam ne dëgg moo jiitu àdduna, dëgg moo mujjee àllaaxira, mu bàyyi dëgg àdduna, mu bàyyi àdduna te nangu dëgg àllaaxira ngir la mu war a dajeek borom ëllëg. Yaa ko wax sànq, wa an laysa lil insaan illa ma saa. Waa bu fekkente ne da ngay bàkkoo mag ña ca jàkka ja te doo dem, kayfa alxaal? Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa alaykum maktasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Yàlla nee na ñooñu ay mag lañu, wey nañu, dem nañu, yal na Yàlla yërëm leen. La ñu jëf ñoom ñoo ko moom de, yéen la ngeen jëf ngeen moom. Te Yàlla nee na mag ñu baax ñooñu, jëf ju baax ba ñu doon jëf, Yàlla nee na yéen ñi ko jëful kenn du leen ko laaj. Loolu nag lu jara taxaw la. Kon man taraka dunya qabla an tatrukahu, ki am xel dëgg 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 dëgg, waxuma lu mu bàyyi àdduna ba mu jeex, waaye na favoriser àllaaxira te xam ne wa anna al axira hiya al abqa wala hiya tabqa, àllaaxira mooy sax. Kon nañu bàyyi àdduna te favoriser àllaaxira. Fii nag la ñuy liggéeyee ci àdduna bi, ci la ñuy liggéeyee àllaaxira. Kon ki am xel dëgg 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 mooy ki liggéey fii ci àdduna bu ñàkk solo bi, àllaaxira bi am solo bële. Waaye mbokk yi, waa ji dafa wax ne al aaqilu dëgg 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 dëgg, ki am xel dëgg dëgg dëgg, man bana qabrahu qabla an yaskuna. Ki am xel dëgg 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 mooy ki nga xamante ne bàmmeelam tabax na ko. Waxuma la ay karo yu rafet de, waxuma la coquillage de, waxuma la saabul bu ne bu rafet de, déedéet. Waxuma la tabax ko ba mu mel ni néeg, déedéet. Booy tabax sa bàmmeel, yaa ngi koy tabaxee say jëf yu rafet. Booy tabax bàmmeel, yaa ngi koy tabaxee yéene bu rafet. Booy tabax bàmmeel, yaa ngi koy tabaxee kaddu bu rafet. Ndax ñett yi moo fi nekk.
Yéene bi na rafet, kàddu bi na rafet, mais jëf ji nag na dëggal yooyu. Boo yéenee, kenn xamul lu nekk ci sa biir xol. Waaye nag takallam tu'raf, boo waxee rek ñu bëgg a xam la nga yéene lan la. Waaye nag wax ja nga waxoon, li koy dëggal dëgg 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 mooy sa jëf. Ci la ñuy xam ne kii ku dëgg la wala kii ab naafiq la. Kon fala budda ñu conscient, fala budda ñu constant, fala budda ñu cohérent ak suñuy kaddu, fala budda ñu cohérent ak suñu bopp. Bi maanaa nañu dëggal suñu bopp ci li ñuy woowee, nañu dëggal suñu bopp ci li ñuy won doomu aadama yi, nañu dëggal suñu bopp ci li ñuy wax. Kon ki am xel dëgg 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 mooy ki tabaxee bàmmeelam jëf ju rafet, ki tabaxee bàmmeelam kaddu bi rafet, ku tabaxee bàmmeelam yéene bu rafet, ku tabaxee bàmmeelam jëflante bi muy jëflante ak doomu aadama yi. Ala kulli xaal, il faut ñu cohérent. Waaye mbokk yi, al aqil, ki am xel dëgg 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 dëgg, mooy man arda rabbahu qabla an yalqaahu. Il faut nga gërëm Yàlla, il faut nga nangu Yàlla li mu dogal ci yow, nangu ko ci say jaam, nangu ko ci say morom balaa ngay dajek sa borom. Radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman xashiya rabbah. Gërëm sa borom nag mooy na nga yëg ne d'abord Yàlla defu la ab xar, Yàlla defu la béy, Yàlla defu la ginaar, mais Yàlla nit la la def. Nit ki la Yàlla def, ci ay nit la la jaarale. Mbokk yooyu war laa yar, waaye war laa yóbbu nag ca daara ja. Fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum ida raja'u laallahum yaxzaruun. Alquran la. Alquran nee na kuréel gu nekk nañu am kañu ca jël yóbbu ko mu jàngi, ndax bu ëllëgee mu dellu si mën a defar penc bi. Mais kuréel bu nekk mooy lan? Mooy kër gu nekk. Kër gu nekk mooy lan? Mooy famille bu nekk. Famille bu nekk mooy lan? Mooy benn père de famille bu nekk war naa mën a jël njabootam delloo ko Yàlla, ndax bi la Yàlla mayee doom, am na ko Yàlla xañ doom. Ki Yàlla xañ doom, yow mu may la doom, nga war a jël doom jooju delloo ko Yàlla, nga xañaat ko Yàlla, jox ko seytaane. Te loolu moo fi am. Li waa ji wax dëgg la. Bu njëkk mag ñi, boo amee 3 at ñu yóbbu la ci daara ja, ba nga am 10 at wala 7 at wala 8 at ñu doog laa yóbbu école. Loolu moo xewoon. Tey léegi loolu amatul. Sa doom 2 at, 2 atu Yàlla, xale bi dégg mënagul a wax wax ju leer, nga yóbbu ko case des tout-petits. Ngeen baal ma mbokk yi, ñu yóbbu la case des tout-petits. Mos naa ci def benn discours ba ñu porté ma plainte. Mais waaw, mais Yàlla dimbale na ba bi ma demee kàddu laa am, sama làmmiñ kenn du ko wan. Ma dem, ndaw si bëgg maa tëj, parce que dañuy wax mu ne waaw, moo fi taxawoon di xeex case des tout-petits. Waaye bi ñuy jóg mu ne commandant bi: ndax kii da nga koy bàyyi? Nga jël sa doom à 2 ans, 2 at, nga yóbbu ko, munoo jox maagi xale bi fay 2000, munoo ko, nangu woo ko. Te mën nga dem ci jardin d'enfant bi fay fa 2000, 3000, 4000, 5000. Lan lay jàng jardin d'enfant, mbokk yi? Lan la fay jàng? Fecc, woy, mocc tàngal, yey bonbon, naan ndox. Loolu rek la fay jàng. Xañ nga ko Yàlla, jox nga ko seytaane. Xañ nga ko Yàlla bi la ko jox, jox ko seytaane. Seytaane di la ko yaral, ngeen baal ma ci kàddu gi, seytaane di la ko yaral, di la ko yaral ba mu am 6 ans, nga yóbbu ko école. Boo dul dem jàkka, noo yóbboo sa doom jàkka? Sa doom kese bu demee jàkka day perturbé, te am na fi. Muy dem école 6 ans, def fa 6 années, 6 at, am CEP. CEP la ñu xaw ma, CFE xaw ma, yu dañu mënee la ñuy wax. Suñu jëflante, suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala, suñu diggante ak suñu mor ak suñu njaboot, suñu diggante ak suñuy nawle, suñu diggante ak suñuy dëkkandoo, mais suñu diggante ak réew mi.
Quote-part ci réew mi nga doxal. Kon mbokk yi, ñoo ngi gàttal ndax temps baa ngi dem. Pape, maa ngi jégg lu baax. Ñu ñaan rek, ñu ñaan rek, insha Allah. Ñoo ngi ñaan ñëpp nañu wax amin ci barke bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Ci barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ci barke subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas, wallahu ya'simuka min an-nas. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ja'alana Allahu min al-muflihin, wa ja'ala ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa akhawatina wa asdiqaina wa asatizatina wa mashaykhina khassa min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma in kanu min al-muqarrabin فروح وريحان وجنة النعيم، وإن كانوا من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أدخلهم الله الجنة، جنات النعيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم، أو تأخير، أو زيادة، أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب، أو شك، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل، أو سرعة، أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد، أو تشديد، أو همزة، أو جزم، أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا. اللهم ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان.
اللهم أمنا من عذاب القبر ومن سؤال أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين الناس والنار والجان سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالزاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غنى، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربا، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلا، وبالهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. Allahumma yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, balligh sawaaba ma qara'naahu, yool bi tukkee ci kaamil yi ñu doon jàng fii, wa nuura ma talawnaahu, wala boog bu ko Yàlla defee leer, yal na nga ko ci sa mbërtal ila ruuxi sayyidina Muhammad, ci ruuxu suñu sang Muhammad alayhi salaam, yal na Yàlla defal ko ak mucc ak jàmm, wa ila arwaahi ashaabihi, ak mbooleem ruuxu saxaabam yi, radiyallahu anhum ajmain, làq nañu ngërëmal Yàlla ñoom ñëpp, wa ila arwaahi jamii al anbiyaai wal awliyaai wal mursalin, yal na Yàlla sa mbërtal ko ci mbooleem ruuxu awliyaa yi ak nit ñu baax ñi ak ndaw Yàlla yi, wa ila arwaahi abaina, yal na Yàlla yërëmal ñu suñu baay yi, wa ummahatina, ak suñu yaay yi, wa ixwanina, ak suñu jigéen yi ak suñu frères yi, wa asdiqaina, ak suñu xarit si, wa asatizatina, ak suñu ustaaz yi, wa mashaikhina, ak suñu sëriñ si, xaasatan ak jagleel ci ñoom, wa ila arwaahi jamii al muminina wal muminat, yal na ko Yàlla sëmbërtal ci mbooleem ku gëm Yàlla, ku góor ak ku jigéen, wal muslimina wal muslimat, ak mbooleem ku wambatu nangul yonent Yàlla Muhammad, góor ak jigéen, al ahyaai minhum wal amwaat, moo xam ñu ngi dund wala dañuy faatu, ajmaina, ñoom ñëpp, ammatan, mbooleem seen, wa ila jamii ashaabil xayraati, ak mbooleem defkat yu baax yi, min al muminina wal muminaati, ci ñu gëm Yàlla, ñu góor ak ñu jigéen. Allahumma yow Yàlla, ñun ñoo ngi lay ñaan, unsur, yàlla na nga dimbale, man nasara diina, képp koo xam ne sa doole doole islam a ngi ci, waxzul, Yàlla na nga nasaxal, man xasala al muslimin, ku pare gàcceel jullit yi, Yàlla Yàlla nasaxal say mbir. Allahumma yow Yàlla, amin, Yàlla nga aar baldatana, suñu réew bi Sénégal, Sénégal, min al xawfi, ci lépp lu ñu ragal, wal musibati, ak musiba, wal fitna, ak fitna, wal shaytaani, ak shaytaane, wal qitaali, ak rayante, wal qatli, ak dee, wal nizaay, ak xëccoo, wal xusumati, ak xuloo, wa min kulli ma yadurru al insan, ak lépp loo xamante ne day lor doomu aadama, bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ci yërmande Yàlla. Allahumma yow ñun ñoo ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga julli ci julli bi nga xamante ne yaa ñu ko sant ngir ñu julli ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xamuñu yonente bi ni mu toll, xamuñu ak dayoom. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, sant bi nga ñu sant ñu julli ci yonente bi, Yàlla ñoo ngi lay ñaan, julli ñu yow ci yonente bi, ala nabiyika, yaa ko dey la nga ko dey, kenn deyu ko ko, al Mustafa, mooy ki nga tànn sa bopp, wa rasulika, mooy sa ndaw, al murtada, bu làq sa ngërëm, wa waliyika, mooy sa waa ji nga xamante ne al mujtaba, Yàlla yow yaa ko waayoo, wa aminika, Moom rek nga wóolu yow Yàlla, ala wahyi samaa'i, ca la nga ko doon dey muy jóge asamaan, muy Alquran bi ñu doon jàng. Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, wa ahyina, suñu dund bi Yàlla nga ko teg ala sunnatihi, ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa amitna, bu ñuy faatu ëllëg Yàlla ñu fekk ala millatihi, ci jàngal ak njeexale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ja'alna, Yàlla nu Yàlla boole min ahli shafaatihi, ci kuréel bi nga xamante ne yonent bi moo leen di rabbu ëllëg. Waxshurna, bu ñuy màng ëllëg, mu ñu Yàlla di dekkil, fi zumratihi, yal nañu ànd ak groupe yonent bi mu jiite ñu. Wa asqina, bu ñu demee bay naan ëllëg, min hawdihi, yal nañu Yàlla naan ci déegu yonent bi. Ya arhamar rahimin, Yàlla ñoo ngi dagal sa yërmande ci suñu waajur yi fi nekkoon te nekkatuñ. Ya rabbal alamin, Yàlla yaay borom bindee. Allahumma, yow Yàlla, ij'al sawaba qiraatina hadihi, yool bi tukkee fii ñu ko doon jàngee, Yàlla nga ko sëmbantal liman ja'altahum, ci ñi nga xamante ne def nga leen sababan, ñu doon sabab, doon cause li ijtimaa'ina hada, ñoom ñoo tax ba ñu daje fii tey. Yal na Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo tax ba ñu daje fii tey. Wa aatihim, yal na Yàlla jox leen, wërsëgal leen, bil qur'aan, ci alquran bi ñu doon jàng tey, fii quburihim, ci seeni bàmmeel, as-saata la waasi'a, yal na ko Yàlla yaatal ba mu yaatu lool, yal na ko mu xat. Wal hujjata la baaliga, yal na Yàlla jox leen lay bu bir saa bu ñu taxawee ci kanamu malaaka yi. Wal qawla sabita, yal na Yàlla samp te leeral seeni kaddu. Wa nuural mustabin, yal na Yàlla feesal leer fii lahadil muslim, ci tëraa Yàlla nooral leen dem, yal na ko Yàlla leeralee alquran. Wa jaafil arda, yal na Yàlla oyofal suuf an junubihim, ci seeni wet ya. Warhamhum, yal na Yàlla yërëm leen. Waghfir lahum, yal na Yàlla jéggal leen. Wa li walidihim, ak seeni wayjur yal jiitu. Ya zal jalal, yow borom kattan, wal ikram, yow borom teddange, ya arhamar rahimin, ku am yërmande Yàlla la yërëm, Yàlla Yàlla yërëm leen. Ya rabbal alamin, yow borom bindee fi. Allahumma, yow Yàlla, aatihim, Yàlla nga jox leen al am na sécurité bil quran, nga jaare ko ci alquran bi, yawmal faza'i al akbar, mooy àllaaxira ba su njàqaare bu rëy ba, war raxaa inda shidda, ak ba su tiitaange bu tar ba. Waaye Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, wa tasqil al misani, Yàlla na nga diisal seen balance jëf, inda al xifati, ca bés boobu nga xamante dinañu ragal mu oyof, wa taysir al xisaabi, yal na Yàlla jàppandal seen xisaab, seen réglé, yawma al usrati, bés ba xam ne dina jàpp ci ñu bëri, wal wuruuda, yal na ñu tabbi ila rahmati, ci yërmande Yàlla. Ya rabbal alamin, yow borom bindee fi. Allahumma, yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, suñu waajur jiitu dëkkoon ak ñun ci quartier bi ak ñi fi dëkkul woon sax, maa atawka, lépp loo xamante ne dikkee nañu la ko yow Yàlla, bihi, ci jëf, min xasanatin, muy jëf ji rafet, fa taqabbalhum, yal na nga nangul leen ko yow Yàlla. Waaye wa maa atawka, lépp loo xamante ne dikkee nañ la ko, bihi, ci jëf, min sayyi'atin, ci safaan, fa tajaawaz, Yàlla bul fayantoog moom ñëpp ci àdduna, waaye fa tajaawaz, booy fayantoog ñoom daal na nga fayantoog ñoom, bi fadlika, ci sa ngëneel yow Yàlla, wa juudika, ak sa tab yow Yàlla, wa karamika, ak sa teddange yow Yàlla. Ya arhamar rahimin, ñoo ngi dëggaat sa yërmande ci ñoom. Ya rabbal alamin, yow borom bindee fi. Allahumma ij'al sawaaba ma qara'naahu, Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Yàlla nga sëmbartal yool bi tukkee ci li ñu doon jàng, wa barakata ma talawnaahu, ak barke bi ci tukkee, min kitabika al aziz, jóge ci sa téere bu tedd bi, hadiyatan, yal na doon hadiya, wasilatan, bu àgg ci ñoom ñëpp, wa rahmatan, yal na doon itam yërmande, muttasilatan, bu lay jokk, minka, ci yow, ila arwahihim, jëm ci seeni ruux ñoom, muy suñu baay yi, di suñu nijaay yi, di suñu tante yi, di suñu baay tax yi, di suñu yumpaañ yi, di suñu mag yi, di suñu rakk yi, di suñu jarbaat yi, di suñu doom yi, di suñu mbokk yi, di suñu dëkkandoo yi, di suñu am di jàmm yi. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla xaare leen aljanna, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla xaare leen aljanna, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla xaare leen aljanna. Allahumma awsil sawaba zalika ilayhim, yal na Yàlla jottali leen yool bi tukkee fii tey ci basan bi, ci ron baas bi, wa ja'alhu nuuran yas'a bayna aydihim, yal na ko Yàlla def leer mu di leen niital seeni kanam. Allahumma akrim bihi muqaamahum, Yàlla ñoo ngi lay ñaan, yal na nga teral seeni maqaama, yal na nga yëkkati seeni daraja, te bépp daraja bu ñu amoon fii ci kaw suuf, yal na nga defal leen daraja bu gën a kawe boobu ci biir suuf. Wa yassir bihi xisaabahum, Yàlla ci alquran bi ñu doon jàng, wa yassir, yàlla na nga jàppandal, bihi, ci alquran bi ñu doon jàng, xisaabahum, seen xisaab, wa daa'if, yàlla na nga ful, Ci Alquran bi ñu doon jàng sawaabahum seen yoon. Wajaal Yàlla nga jël, Yàlla nga leen teraleele arrahiq al maxtuum, mooy boisson bi Yàlla di teralee ay jaamam ëllëg, muy jaam yi mu teral. Yàlla ci Yàlla boole suñu wayjur yi ñuy ñaanal. Sharabahum mu den seen cocktail. Allahumma yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, anis Yàlla nga wettali wahdatahum seen teraaya, kenn ku ci nekk fa nga tëdd, Yàlla la fa Yàlla wettali. Waaye warham, Yàlla Yàlla yërëm te xool bëtu ñëwante wa gurbatahum ñi ñu bàyyi ginnaaw, wa tajaawaza anhum, Yàlla Yàlla fayee leen bi fadlika, Yàlla ci sa ngëneel yow Yàlla, wa juudika ak sa taf yow Yàlla, wa karamika ak sa teddaga yow Yàlla, ya arhamar rahimin. Yàlla ñoo ngi dagaan sa yërmande ci ñoom, ya rabbal alamin, yow borom bindeef. Allahumma yow Yàlla, tawaffana muslimin. Ay Yàlla, ñoo ngi lay saraxu di la ñaan, bés bu ñu demee ba war a faatu, Yàlla fekk ñu nekk ay jullit, ay jullit piir, laa mubaddilina, Yàlla bu ñu walbati mukk ci Alquran dara, wala muxayyirina, Yàlla bu ñu soppi dara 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 ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala fatinina, Yàlla bu ñuy dox mukk ci àdduna di fitnaal suñuy dëkkandoo, di fitnaal suñuy mbokk, di fitnaal nit ñi, wala maftunina, Yàlla bu ñu kenn fitnaal. Amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi, amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح سبق النصر. اللهم إنا نسألك، اللهم يا حي يا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وطائعنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Jërëjëf, amiin, jërëjëf.